Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jamaatu Ahibahil Cheikh Hasan Touba Kër Wele, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ak a ñaanal xalifatul aam li tariqatul muridiya Cheikhina Muhammadu Muntaqa, suñu borom yàgg ko te wéral ko. Waaye naka noonu la ñu koy ñaanale ki fi toog jotaay Cheikhuna Serigne Darou Hasan, suñu borom yàgg ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Hasan gépp. Ahibahil Touba Kër Wele ñooy am mbégte ak kontaan si saa suñ tollee ci waxtu wi di tënk leen ci ay programme ci njiital Serigne Bathie Ndiaye ak mboolem ñi mu ko àndal. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi dugg ci programme bi nga xam ne dana ko fas yéene ànd ak yéen, mu toll ci ñaari tomb. Tomb bi ci njëkk, wàllum njàng ak njàngale, dana ci ànd ak Serigne Cheikh Maram. Suñu fa jógee dana ñëw ci kàddu bureau bi, muy bureau Kër Wele, ànd ci ak Serigne Moustapha Diang, njiital commission organisation. Gannaaw loolu dañuy jox Serigne Xaarim Ndiaye mi nga xam ne mooy dalal gan gi nga xam ne moo ñu war a indil tam bi nga xam ne muy waxtaanu Serigne Darou ak lenn lu jëm ci ak dundam. Xam naa ginnaaw loolu dañuy sàkk ci mbooloo mi ak dal ak teelu, ñu jox Serigne Xaarim Ndiaye mu dalal gan gi. Bismillah, tafaddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dayratu jamaatu Ahibahil Cheikh Hasan Touba Kër Wele, di nuyu kenn ku sa tur ak sant, ji suñu xalif sana kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaana borom bi subhaana wa taala mu defal ko fan guddal ko wér, ba mboole naari xam naa nag ñu liggéey ko ci lislaam, waaye naa ko ñu liggéeyal ko ci yoonu murit, borom bi subhaana wa taala jàpp ndal ko mu def ko ci barke Seex Xaadim yi. Noonu lay ñaanal tamit ku fi toog jotaayu ak Cheikh Darou Hasan ak Cheikh Abdou Khadre, moom it ñu ko ñaanal borom bi subhaana wa taala mu defal ko fan guddal ko wér, ba moore naa xam naa na ko liggéey ko ci lislaam, waaye naa na ko ngir liggéey ko ci ëttu maam ji, borom bi subhaana wa taala kàttan nan ko baax barke Seex Xaadim. Di am kontaante bu baax ci bis bu tedd bi xam seen teewe nañ ko, muy bés bisum ngëneel, muy bisub sargal sunu waaju baax ja, muy Cheikh Darou Hasan Ndiaye radiyallahu anhu, muy ko xam si na dundam gépp da kaa jeexal ci topp borom bi subhaanahu wa taala, waaye da kaa jeexal ngir liggéeyal Seex Xaadim. Di dara suñu gan gu tedd gi xam si am nañ ko, muy Serigne Cheikh Maram Ndiaye ibnu Serigne Ahmadou Nayda Ndiaye, mooy suñu gan gu tedd gi xam si na moom lay am ngir mu waxtaana ni suñu jàmbaar ju baax ji. Tomb bi nag dina jëm si dunduk Sëñ Darou Hassane, waaye tamit dina dem si juddug Sëñ Darou Hassane. Juddug Sëñ Darou Hassane nag bi ñu ko waxee mooy ci Sëñ Darou Hassane juddoo, muy njare gi xam si la Sëñ Darou Hassane juddoo, ba ni muy jógee njare, ba ni muy demee fee xam si mooy Mbàkke Kajoor, ba ni muy gisee tey sëñ bi. Kon loolu tamit sëñ bi dina si wax, waaye tamit su loolu jàllee tamit dina dugg si waxtaane Sëñ Darou Hassane si ak jaamu yàllaam ak topp gi xam si topp na ko suñu borom. Kon foofu la thème bi daa di jëm. Kon ñuy sàkku si mbooloo mi ñëpp ñu jéem a ànd ak dal, ànd ak teewlu, ba lépp lu xam si na sun gan gu tedd gi am nañ ko, mu fës ñu kaa waxtaane si Sëñ Darou Hassane, ñu mën a teewlu ba mën kaa dégg, ba mën kaa jëfandikoo ci barakatu Seex Xaadim. Di wax sëñ Cheikh Maram, bisimilah, kàddu gaa ngoog.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, Sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi man salla alayhi inda isali al-ilmi ila an-nas hafisahu Allahu min al-baas wa amina min alwaswas alxannaas. Wa radiya Allahu an alsahabati ajmain wa an altabiina wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, xam naa waxtu wi xat na, liñ fi bëggoon a waxtaane lépp xëy na du fi xaj, waaye di sàkku ak teewlu ñu tënku ko rek. Xëy na du ñàkk beneen jamono danañ am temps buñ ko yaatale. Waxtaan wi dañ koo jëmale ci Seyxul Xasan Njaay, ñu gën koo xam Sëriñ Daaru Xasan Njaay, juddoom ak wàllu jaamu Yàllaam, muy digganteem ak boroomam ak Sëriñ Daaru Xasan ak ay jukkoom. Waxtaan wi ñetti point yooyu ci lañ ko tënk, bu dee waxtu wi dana ko maye. Di sakku it ñëpp teewlu ko bu baax a baax. Xam naa sargal Sëriñ Daaru Xasan, defe naa bis bi moom la, ku nekk waroon na koo baxel, jox ko yitte bu baax a baax, ndax ki ñuy sargal da koo yelloo, yelloo na lu ëpp lii. Ndax Seyxul Xasan, képp koo xam da nga xam ne yelloo na lépp lu ëpp lii, lépp lu nga ko defal rek xam ne loolu lu ndaw la ca moom, ndaw na ca moom lool ci xaqam. Léegi ñuy wax ci Sëriñ Daaru Xasan, ndax dañuy wax kat man la taarixa lahu la xaadira lah. Képp ponkal moo gis te amut taarix, buñ koy waxtaanee di ko xamal ndaw ñi, xamal ne kooku daa mel ne ku fi ñëw dem kontewul. Sëriñ Daaru Xasan nag Yàlla musal na ko ci lool. Am na kilifa yu fi jaar, ay ponkal, ñun ay jaamukatu Yàlla, ay nitu Yàlla, waaye tey néewaana nga dem fi ñuy toog ñu leen di fàttaliku, ñu leen di waxtaanee. Nekkul nag seenu yaafus, waaye cërub Yàlla la boo xam ne Yàlla moo koy def. Léegi Sëriñ Daaru Xasan ci wàllu juddam, defe naa ñëpp xam nañ ko. Bu ko ñëpp xamut it, ñëpp war nañ koo xam, ndax Sëriñ Daaru moom lañu Yàlla booleel ak sëñ bi. Ku nekk war naa xam kañ la judd, kan mooy waajuram, kenn war koo ëmpale ci ñun ñii. Mi nga judd atum 1858, ci la gane jamono. Bi dee ci atum hijriya, 1275 hijriya ci arab, moom la jame gane jamono ci atum ci dëkk bi ñuy wax Njara Sayer, dëkk bi nga xam ne maamam moo ko sanc, foofu la feeñee jamono. Qad wulida alxasanu aama sharcaja fi qaryati aljaddi wa naala almaxraja. Aama sharcaja ci la judd moom Sëriñ Daaru Xasan. Sëriñ Tuubaa aama sharcaj, kon 3 at la ko magee, ki saama araj, ki saama araj. Ci dëkk maamam bi ñuy wax moom Njara Sayer boobu fa la feeñee jamono moom Sëriñ Daaru Xasan. Sëriñ Daaru Xasan nag nekkoon koo xam ne nit ñi ko daan melale ñaawutoon, maanaam Sëriñ Daaru nekkutoon ku ñaaw, taaru woon na, nekkoon na koo xam ne amul taxawaay lool waaye gàttut masalan, nekkoon na ko am jom moom Sëriñ Daaru Xasan. Nekkoon koo xam ne it ay baaraamam daa xiiw. Baaraam yu xiiw mooy loo xam ne ku yàgg jàpp da ngay gis loxo yi demee ne lu sew, baaraam yi day sew. Loolu yàgg gim yàgg jàpp moo ko waraloon. Dañuy wax ne it Sëriñ Daaru Xasan fépp foo ko daan fekk buy toog penk lay jublu, daanu jublu feneen fu dul penk ak fépp mën a nekk. Saa yu toog penk lay jublu, te foo ko fekk mi nga yor kaamilam ci loxoom, kaamil bi nga xam ne ci la jàngee alxuraan. Waaye juróom ku ne xam na ko Sëñ Muhammad, mais waajuram, waajur mu jigéen soxna Aminata Kan, ku ne xam na ko, bokk ci keneen di sëtub Sëriñ Yankuba Kan. Kooku mooy Sëriñ Daaru Xasan ci wàllu juddoom ci gàttal. Lii nag ñëpp ko war a xam. Xale bi gën a ndaw si Daaru Njaay war naa xam ne Sëriñ Daaru Xasan, Sëñ Mouhamadou Njaay mooy waajuram, soxna Aminata Kan moom mooy waajuram wu jigéen, nekk sëtub Sëriñ Yankuba Kan, bokk ci keneen mbokk ma Almaami Abdul Qadir Kan. Bu dee ci waajur wu góor, Sëriñ Mouhamadou Njaay nekk sëtub Sëriñ Ousmane Njaay, ñu gën ko xamee ci Maam Demba Njare. Lii ñëpp ko war a xam, ndax fépp foo génne dajee ku la ko laaj nga mën ko ko wax, ndax mooy sa royuwaay ci kër Sëriñ Tuubaa. Te nit kat ki nga xam ne moom nga rey war nga koo xamal dara ba tax nga mën koo rey. Mënoo rey koo xamut, mënul ne. Bu dee Sëriñ Daaru Xasan ci wàllu juddoom loolu lañ ci tënk, waxtu wi dafa xat. Ñu dikk ci wàllu jaamu Yàlla. Sëriñ Daaru Xasan bu ñu dikkee ci wàllu jaamu Yàlla, képp ku aju ci moom, moo xam ngay sët, moo xam ngay taalibe.
War ngaa déglu leçon boobu, Serigne Darou Assane ak jaamu Yàlla, ndax nekk na loo xam ne nit ñi dañ koo ginnaawal. Maa wàllu googu, wàllu jaamu Yàlla, nit ñi dañ koo ginnaawal lool, te Serigne Darou Assane fonkoon ko lool, musu koo caaxaane, mus la ànd ak kuy tappale ci wàllu googu. Bañ nekk ba sax Serigne Touba mi ni àndal mus la am caaxaan ci wàllu googu. Waajaxtukum bil xaqi da nasiha, man radda xaqan baa bil fadiha. Sëriñ Tuubaa nee na maa leen indil dëgg, laabiire leen. Képp ku bàyyi dëgg nag, gàcce rek nga cay jure, gàcce rek moom nga cay amee. Sëriñ Tuubaa moo wax lool. Sëriñ Daaru Asan nekkoon koo xam ne bu ndikkee ci wàllu jaamu Yàlla, mën ngaa waxtaan ci moom lu yaatu. Buñ jëlee rek ci wàllu julli, nekkoon na ko fonk julli lool, mës la faat waxtu. Waxtu bu jot njàppam da ko daan yeesal. Waxuma la sax julli farata, waaye nawaafila rek, mooy naafila yi nga xam ne warut kenn, dañ koo sopp ci yow rek, bu la neexee nga def, bu la neexee nga bàyyi. Sëriñ Daaru Asan musu koo tardé. Da daan julli sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne da daan julli ba tànk yi neewi. Sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw taxaw ba tànk yi neewi. Yaay Aïcha ne ko: xanaa Yàlla jéggalu la say bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya, toogal nga noppalu. Mu ne ko: afala akunu abdan shakura, xanaa du ma nekk jaam bi sant Yàlla? Sëriñ Daaru Asan dafa def lu ni mel. Sëriñ Daaru Asan da daan naafila guddi, naafila ba ñuy wax ne fii daa mel ne lu neewi ab jëbam ngir bari sujjóot. Wóom yi, yére yi fi nekk daa xotteeku ngir bari sujjóot. Wóom yi fii, lii kii xam ne moo ko nettali, Sëriñ Mbay Fallo, Sëriñ Mbay Fallo boog moo ko nettali, mbind mi gis naa ko. Dañuy wax ne yére bi fii, wóom yi daraan xottee ko ngir bari sujjóot, jëb bi mel ne lu neewi ngir bari sujjóot ba tey. Sëriñ Daaru Asan am na bis mu génn ci Touba Ndiaye, waa dëkk bi ñëpp, mu ne leen: damaa bëgg suba ñu jàpp koor. Ñëpp, ñëpp xëy jàpp koor. Ban jàppee koor ba woor ba ngoon ba dog, Sëriñ Daaru woowaan ñëpp ne leen: magkat bu diglee dara war naa leeral lan moo tax mu digle ko. Mu ne leen: damaa nekk jaam buy sant Yàlla, bëgg ku ma santal Yàlla, moo tax ma woor la leen. Xanaa lii nag niroo naag li sallallahu alayhi wasallam waxoon. Kon gis ngeen ci wàllu julli ni nga fa nga xam ne fa la ko tegoon. Waaye bu ñu xool ñun dafa mel ne dañ cee xaw a sàggan. Te nekk julli nag nekk ne loo xam ne moo lay boole ci lislaam. Sëriñ Tuubaa it da ko fonkoon, mosu ko caaxaane. Rawatina suñ mbokk soxna yi, ñoom laa gën a jëmale wax ji. Dañoo jàpp ne ñoom julli waru leen. Bu leen santiree def julli, bu leen sonnee bàyyi julli. Demewul noonu ci lislaam. Daa nekk loo xam ne ni lekk mel ci yow ak naan mënoo ko ñàkk, julli mënoo ko ñàkk. Rawatina ku topp ci ginnaaw Sëriñ Daaru Asan, nga xam ne musula caaxaane lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Doy ñu si rek li ñuy wax exemple ci li nga xam ne mag ñi ñu ngi koy nettali ci wàllu Yàlla. Moom Sëriñ Daaru Asan, Sëriñ Saliou Mbàkke sax nettali na ko. Am na bis muy naafile di jàng alxuraan, di jàng alxuraan, di jàng alxuraan, yow ma, yow ma yi bari lool, yow ma nangam, yow ma nangam, yow ma nangam. Loolu ñëpp buñ ko jàngoon tiit, ko xam la muy wax da nga tiit. Ba mu xëyee daa jawale ci Sëriñ Tuubaa ne ko: li ma lay gëm-gëm, loolu nag fit lay tegtale. Sëriñ Tuubaa kenn ñi mu yaakaar ak moom di wax ak moom noonu, li ma lay gëm-gëm, tiit naa ci yow ma, yow ma yii may jàng. Nee na booba sëñ bi daa fekk mu yërëb kaamil jox ko ko, ne ko ibbi ko. Sëriñ Daaru Asan ibbi ko, yam ci lan: yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bis ba nga xamee na nit ñu ne seen kilifa la ñuy woo. Sëñ bi ne ko: bu bis baa man lay doon. Mu ne ko: Mbàkke, kon nga doñu sëkk ci lool. Li Sëriñ Daaru deme naa moom Sëriñ Tuubaa. Léegi ñun ñi nga xam ne Sëriñ Daaru moo suñu imam, buñ taxawee ëllëg Sëriñ Daaru Asan la ñuy woo. Léegi buñ ko wee, Sëriñ Daaru waxoon na ne képp koo xam ne dafa aju ci moom, li Yàlla digle te mënut a ñàkk, farata yi def ci lépp, mooy naafila yi, def leen ci li ngeen man. Am ndénkaane la moom Sëriñ Daaru Asan. Képp ku aju ci moom, góor, jigéen, mag, ndaw, li nga xam ne Yàlla digle na ko, saa yu la waree toll nga fam lay waree, def ci lépp bu sa bàyyi dara. Naafila yi nag def ci lépp loo xam ne man nga ko. Bu ndikkee ci Sëriñ Daaru Asan ba tey ci wàllu jaamu Yàlla, nekkoon na koo xam ne Sëriñ Basiiru nam ko waxee, jëmm la woon joo xam ne daa bokkoon ci desitu gaa yi njëkk ya. Bu nee nag saalixiin, ku nekk Mën naa ñu wet ne kii kat ci la bokk, kii ci la bokk, waaye ñoom seen biir xam nañ ne ña bokk ci mbir ma ak ñi sa bokkut. Ñun ñi nga xam ne yëguñu fenn mën na ko bañ a xam. Waaye yi tax sëñ Basiiru ne min baqiyati saalihin, ci desitu gaa yi njëkk yi la bokk, sëñ Basiiru waxu ko ci asaar. Mag ñi fi nekkoon bari na la moo tax wax te nag jataay ba mu ko waxee jataay ñeewe la ñee mag ñi ñoo toogoon di waxtaan, ku nekk di ñee sa morom naan kee de la muy def guddi gi, kee de la muy def guddi gi, kee de la muy def guddi gi, ba si yàgg ñuy wax a wax ba ne yar na ci Sëñ Daaru Asan mu bokk moom min baqiyati saalihin, ci desitu gaa yi njëkk yi la bokk. Te lan mooy saalihin? Ñi nga xam ne Yàlla moo leen tànn ca asal, amul lenn lu tax ni Yàlla tànnee ab yónente defalu ko dara, tànn ko jox ko nubuwa, gënal ko ñëpp, yónni ko si nit ñi. Saalixuun yi noonu lañ demee ci Yàlla. Yàlla moo leen tànn, lu ñu def neex na Yàlla, lu ñu wax neex na Yàlla, Yàlla jéggal na leen avant ñu ñëw ci àdduna. Sëñ Daaru Asan ci gaa yooyu la bokk.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bés cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.